Messieurs, dames, très chers téléspectateurs, bonsoir à toutes et à tous. Quel plaisir d'être en compagnie avec vous sur Univers Info TV et aussi Albourakh Events TV. Ce soir, on a l'immense plaisir de recevoir sur ce plateau ki nga xam ne moom moo di Zimo Afia. Récemment la ñu organisé woon Kaay Ndogu fële ci rond point bu Yoff. Vous déjà présent, gis naa ni xool ngeen vidéo yi ni mu virale ci YouTube bi ak plateforme digitale yi, parce que ñoom c'est des garçons yoo xam ni lépp lu jëm ci réseaux sociaux dañu ciy liggéey bu baax a baax. Loolu nag xaw na jur coow parce que dafa dajale influenceurs yi gën a mag ci réew mi, dajale tiktokers yi gën a mag ci réew mi. Ñu bëri naan waa Zimo Afia créé wuñu concept Kaay Ndogu, mais aussi ñu bëri di wax naan waa Zimo Afia ay autorité, ay ministre ak ay maire dañ leen jox ay enveloppe, te influenceurs yu ci bëri wala tiktokers yu ci bëri yëguñu woon loolu. Mbokki xarit yi, internetu Univers Info ak Albourakh Events TV, tey ñu ngi am ak jotaay sama xarit, sama mbokku taalibe Zimo Afia. Mon frère, maa ngi lay nuyu. Nii naa la.
Sama xarit bi.
Sama xarit bi.
Mais Diagne, mon frère, mon ami, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Si tamit di jaar foofu noonu di baalu ñëpp àq si weeru Ramadan bi. Diagne, maa ngi bëgg ñëpp.
Ndeysaan.
Di ziyaare ñëpp. Waaw.
Waaw, xam naa sonn nga ndax démb coono yi métti woon na.
Non si kay. Non si kay, métti woon na trop parce que yow nga nekk si loo xamante ni ba nga ko jàppee ba léegi, tëdduñu, nelawuñu. Comprendre nga. Di si dox, di si liggéey. Wax dëgg Yàlla da ngay sonn.
Waaw.
Sonn moom di nga ko def.
D'accord.
Waaw.
D'où vient l'idée Kaay Ndogu, nga créé ko, woo ci ay influenceurs ak ay tiktokers, ngeen dajaroo rond point bu Yoof ngir jox nit ñi ñu ndogu? Idée bi fan la jógee?
Waa, Kaay Ndogu te Yàlla tax. Doo ko liiree rek, jànjaan mi ngi si biir. Kaay nga ndogu. Jeexal na wax, Jaañ.
Jeexal na wax, waaw.
Comprendre nga, dañoo toog BCEAO parce que ñun dañoo tàmm di génn di toog di xalaat. Comprendre nga, ñu toog man, Zimo, Bébé Bass, Linguère, ñu toog di waxtaan. Zimo jekk saana, mais pourquoi pas ñu def ndogu Zimo? Ma ne ko non si kay, parce que gën nañoo tëgg dara quoi. Depuis ñu jógee Pikine ba léegi. Kaa ñu xool dara, kaa ñu def joxe ndogu quoi te Yàlla tax. Bébé Bass ne non si kay, kañ koy def, kañ koy def Zimo, nañ ko def waaye ngir Yàlla. Xamuñu dañuy wax dara, duñ jugee dem. Fàtte nañ ko, Ñu ngi si leneen.
waaw.
Bébé Bass force ñu si nag ba tijji groupe. Comprendre nga, ba ñu tijjee groupe nag, man ko jox ma lien groupe bi, si laa ko dugal nag sama statut, def sama logo Kaay Ndogu te Yàlla tax, dugal ko sama statut. Ndeysaan, nit ñi bari dañ koy gis nag dama Zimo lii lan la. Comprendre, ma ne ko lii de joxe ndogu dañ bëgg def te Yàlla tax. Gars yi ñëw, wax dëgg Yàlla ñoom ñu ñëw parce que mbooloo mooy doole. Ñoom ñu ñëw, wax dëgg Yàlla, ma gis na groupe bi nag di dugg, gars yi di dugg, gars yi di dugg, gars yi di dugg, parce que da ngay gis nit dugal ko sa statut, nit ne ko lii lan la, damaa bëgg bokk. Kooku jël numéro am jox ma ko, man ma dugal ko si biir groupe bi. Comprendre nga, noonu la Kaay Ndogu ñëwee ba toll nii. Non sérieusement, parce que man damay dégg ñu naan ñenn ñi naan, comprendre nga, woowu ñu ma du ma dem jàññaar. Kaay Ndogu te Yàlla tax, gis nga ko, liir nga ko, war a yow dégg nga ko, par force da ngay ñëw.
Te def te Yàlla tax la sax.
Te nag def te Yàlla tax la.
Waaw. Ñun ñii de yëgaloo ñu ko te ñëw nañ.
Barki Serigne Touba Mbacke, am na ñoo xamante ni ay kilifa laa fa gis.
Te yëgaloo.
Ñoo xamante ni yëgalu leen ko.
Mais lu baax doo xaar ñu woo la ci daal. Bu ñu ñëwoon suba dañuy joxe xaalis, doo xaar ñu woo la.
Mi ngi noonu. Mi ngi noonu jàng. Yaa dégg.
Mais naka nga def ba dajale li comme ténor yooyu ma la limal tout à l'heure, influenceurs yi gën a mag, ñëpp ñëw ci yëf yi? Jafe woon na nag nga dajale ñu mel noonu.
Non si.
Foo noo def ba dajale leen?
Jafe woon na parce que yow xam nga xale yi dañuy toj.
Waaw, xale yi xew nañ nag.
Du ñu toj, pour nga dajale leen day jafe.
Gis naa fa ay ndaxte.
Waaw.
Ay Zara.
Fatou Ndiaye.
Fatou Ndiaye mi xew.
Comprendre nga, ñoom Fatou Cissé ñëpp a nga fa, ñoom bébé Binta ñëpp a nga fa woon, waaw.
ay Osé Tanor.
Comprendre nga.
Boo limee fi laa juum. Xale yi bari woon nañ de.
Dëgg la. Pour nga dajale leen day jafe. Comprendre nga, mais ñun Yàlla dimbali nañ ñu, kuñ ci woo téléphone ne la lii ak laa, par force yow loo jàpp da nga koy bàyyi parce que luñ leen wan la quoi. Comprendre nga. Cër buñ leen jox la, luñ leen wan la. Moo tax fu ñu leen woo ñoom ñu bàyyi lu ñuy def ñëw. Yàlla xam ni ne am na ku si mel ni kii waay, xaw ma lan bu Louga. Fàtte naa tur bi.
Kaana bu Louga.
Kaana bu Louga.
Gis naa ko fa.
Billaahi, Louga la jóge directement ñëw ndax Barke Serigne Touba Mbacke.
Ndeysaan, waaw. Baye Fall la. Baye Fall la moom. Moom day dund Baye Fall.
Billaahi Man dama dem ba man benn espace genre man dama perte réseau quoi, parce que man dama ne non, ñii nii ñëpp jëluma sama téléphone woo leen.
waaw waaw Ay flash Mo, waaw.
Waaw.
Gaa yëpp daal boo limee juum.
Comprendre nga? Man ma ni Man ma ni man jëluma sama téléphone woo leen quoi.
Ndaanaan yëpp. Ndiaye Lo, Ñëpp ñëw.
Ñoom Ndiaye Lo. Comprendre nga, man ma ni mii ñii jëluma sama téléphone woo leen.
Woo leen.
Ñoom ñu ñëw. Comprendre, dem naa sax ba man ma naan encore léegi booy def xew ko de bul yëgal kenn.
Estaté rek.
Defar rek yow, ñëppay ñëw. Comprendre nga, mais nag sant Yàlla la, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais polémique jur na ci nag, Jumeau, on va aller droit au but. Ñu bëri ñu ngi naan Jumeau Afia yëf yi tegu ko ci transparence, maanaam juboo ci. Jot nga ci ay enveloppe, maire yi jox nañ la enveloppe, am na ay ministre, ay autorité ñi yëngatu ci wàllum politique jox nañ la ay enveloppe, mais lépp defoo leen ko ci ndog yi. Donc yow booy dégg retour yooyu noonu, qu'est-ce que ça vous fait? Donte da nga jël jugoon pour def te Yàlla tax, mais yaa ngi ciy dégg lu ñaaw, ñu ngi ciy yàq ca der, ak aussi yenn ci tiktokeur yi ñu ngi génn di wax di ñaawlu liggéey bi ngeen ko liggéeyee yéen, wax ni sax yéen créé woo leen yëf yi, mais da ngeen ko jël rek, lu Olof Njaay di wax naan lu sotti am borom, yéen daa sotti rek ngeen bëgg a jël yëf yi aaki moo ko. Premièrement nga tontu première question moom mooy enveloppe yooyu ñuy wax naan autorité yi jox nañ leen ko te egsiwul ci ndog yi, est-ce que loolu am nga ci ay argument yu ci jox?
Non, déedéet, non, parce que lan moo tax ah ñun suñu première réunion fii nañ ko defee, fii nga ma fekk.
Max Foot.
Waaw.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Yàlla dénk nañu nit yoo xamante ni duñ ko yëgee rek, genre dañuy jaayante jël seen doole, surtout koor, def ko si lulu mel ni du ma bàyyi ma fenn.
Mais ñoom waxoo leen ni am na ay maires yi ak ay ministres yu leen jox ay enveloppe?
Non.
Doo leen ko wax mu leer. Par exemple benn maire bu ñëwee nga ne ko maire Yoff jox na ma.
Jàññaar, déedéet, non, Jàññaar.
Non, dafa ndànk rek.
Da ngaa wax.
Bu ministre ñëwee nga ne ko ministre diw jox na ma enveloppe, mu leer ci ñëpp, ñëpp xam ni kat Jumeau Afia benn ministre ñëw na jox na ko 1 million ci ndog bi, ñëpp dinañ xam ne 1 million yi def nañ ko ci ndog bi.
Da ngay déglu ma tontu la. Waay yow, def te Yàlla taxew, dañ ci séntu xaalis.
Wa ah yow yaa ngi nii gaare bi nga paree li nga gaare nii.
Séntu wuñ Laa gaare amoo oto.
Amath, jëlal ay PC après.
Amaguma oto.
Li nga gaare nii. Mais amoo, mais mën nga dem def location.
Déedéet.
Fan nga jëlee xaalis?
Jaañ, Jaañ, defal nank. Sama xarit moom fi gaare léegi.
Sama xarit.
Lu leer laa la wax. Jaañ gi nga tey dara.
Waaw.
Barke Serigne Touba Mbacke, lulu mën nañu seede parce que ankay. Parce que lulu fekkee na lépp.
Waaw.
Comprendre nga, bañ ko moom moo téewoon big ak fooy bi.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Yàlla xam na ni suñu réunion sax dañ naan kan ak kan lan la mun a sasoo. Du ne ceeb kenn na maa koy jënd, baa ma jënd ko Simon baraar, kenn na baa ma jënd ko. Sérieusement, lu ma gën a neex si groupe bi, tooguñu di xaar nit jox ñu jàññaar.
Jumeau, sa digganteeg Yàlla Joxuñ la ay millions yow nga Nga xoof ko, nga cof dara téye sa poche.
Dinaa la wax lu garaaw. Dinaa la wax lu garaaw. Du ñàkk nag ñun ñu dem suñuy nit.
Waaw. Waaw, gis nga.
Yoo xamante ni
Waaw.
Ku si mel ni Mame Ndiaye Savon.
Ñaata la leen jox? Ñaata?
Fantôme bu Teral nañu.
Ñaata? Pat ñaata? Gis nga, doo ko wax.
Yaay Aïda Saliou.
Xam nga juboo.
Yaay Waly Ballago Seck jàpp na si. Comprendre nga, keneen ak keneen duñu limee dañuy juum. Mamadou Yatta Saay jàpp na si, keneen ak keneen.
Jumeau.
Car rapide jàpp nañ si.
Jumeau, Jumeau.
Comprendre nga, mais Non.
Booy neen da ngaa kot xaalis bi. Da ngaa kot xaalis bi.
Déedéet, non.
Non, da ngaa kot xaalis bi.
Parce que lan moo tax 5000 5000 pain yombul.
Ubbil sa compte Wave ma xool. Waaye 5000 pain boo amee 50 000 am ko.
Seexu naa Carrefour ba mu la ñu jox, ñëpp a taxaw, dañ ko wax si micro bi.
Mais am na ñoo xam ne joxuñ, waxuñ 5000 pain, dañoo ñëw ne la Jumeau am, tàllal sa loxo, nga tàllal sa loxo, ñu la jàppal 500 000 yi.
Soo yóbbu téléphone.
Noo def 500, ah tontu.
Soo yóbbu.
Noo def 500 000 yi.
Sooy bu 1000 pain lañ jënd jox ñu. Comprendre nga, loolu la, mais ñun.
Soxna Aïda ñaata la leen jox ci xaalis?
Defuñu ngir nit jox ñu xaalis ñu denc ko suñu poche, parce que ñun jomm nañ loolu jàññaar ñun.
Waa, kii du ma tontu yéen. Booy tiktokeur Booy tiktokeur yi neen da nga leen dóor, wax naa la ko nag.
Wallaahi Yàlla teral nañu.
Parce que nee na am na yenn enveloppe bu maa ngi gis booy yu bëri.
Yan booy ñoo wax Loo xamante ni yow séntu woo ci xaalis, loo xamante ni yow da nga ko def te Yàlla tax, mais yow ñëw nga fa.
Booy yu bëri du ma tudd tur.
Car masàllaa, taabal yi riis na, ci ni riis na. Def nañ fa lu ne, génn nañ lépp joxe ko toog.
boo am boo
Ñu ngi nii sa mbir 0 franc laay doxantoo.
Taal taal
Non nag jàngaar baax waay ngir Yàlla.
Ubbi sa Wave.
Non way mais jaaxle wu ci seytaane bi toog. Jàññaar yaa bon.
Te digganteeg Yàlla.
Non jàññaar Mais nag jàññaar nag bett nga ma de.
Te digganteeg Yàlla. Ndogu yi bu dee 2 millions rek def nga ci 2 millions yëpp.
Lan?
Sa digganteeg Yàlla.
Lan?
Ndogu yi.
Waaw.
Ndogu yi ma gis fee Yoff dem.
Waaw.
Bu dee 2 millions.
Mais yow.
Sa diggante Yàlla def nga ci lépp.
Mais yow def ta Yàlla tax yow cameraman def na Yàlla tax yow loo ci séntu xaalis.
Mais bu yow da nga doon kot foo war a jëndee 100 Ne 250 la jar.
Non. Du ne seex yi kan mooy seen papa Wally Ballago Seck. Yow ñu gën a soxla xaalis.
Yooyu nag. Mais nag Jumeau, wax ji jar nañu wax ci ko nag, ndax digg naa mairie Yoff yónnee na yenn ci ministre yi, bëgguma tudd seen tur, ñu ne dañoo tudd seen tur, yónnee nañu. Mais vidéo yow, mais Jumeau, ñooñu yónnee.
Naar.
Ñooñu yónnee, lu tax waxoon ñu yónnee nañu?
Saaku soble léegi 35 000 lay jar.
Waaw, gis nga yi la may wax.
Saaku pomme de terre léegi 45 000 lay jar. Lu leer laa la wax.
Léegi ma laaj la benn laaj.
Poobar dafa seer.
Question fermée.
Comprendre nga ñaata cin laa teg fee, ñaata mën a laa teg fee.
Les questions serrées.
Waaw yow.
Jumeau, Jumeau, ñaata nga jënd ci café, prix café?
Café gi lépp ñaata la?
Non, waaye kii daal moom dafa ñëw.
Nangul calcul parce que jubul.
Oh, loolu fan la ne? Xaar ma woo lulu mu calculer ma, parce que beaucoup de dépenses laa def.
Léegi bi ngeen Pare, ñaata ngeen def ci xaalis? Li la fa nekkoon démb, ñaata la ci xaalis?
Ba leenee lépp fere nañ, duma juumul, fere nañ 850 000 ndog yooyu noonu.
Lekk, naan, boisson.
Lekk, naan, nit ñi nag.
Sonorisation.
Waaw.
Ak ay table. Mat dugg na 800 000.
Kees bi.
Léegi li waaw.
6000, 6000 yi. Comprendre nga? Parce que da nga joxe 6000 mën a am sa lakos. Comprendre nga? 6000, 6000 yi moom nañ jël, xaaruñu kenn, parce que la moo tax nit danaa la dinaa def lii, yow nga toog di ko xaar, doo ko gis. Te yow da ngaa woote ba pare. Xaaruñu kenn, wax dëgg Yàlla, ñun ñoo démarré, ñu ñoom ñu daal di ñëw fekk ñu si. Jàññaar kaa bi noonu la demee, mais tamit nag.
Dégg naa jot 6 millions, mais 800 millions nga ci def, moo tax ma la woon calculer.
Dégg nañ ci lu ne.
Léegi Jimo, 5 millions ñaata, 200 yi xaw ma 300 yi des anam. Jimo, yaa ngi nii gaar si oto bu weex amaan, après def jëlal ma ay PC. Yaa ngi gaar si oto bu weex, lu toll ci 6 millions ñu jox la ko, nga def si 800 000. Jimo, loolu dafa naqari nit ñi nag.
Waa Jaañ, man de Ahmadou laa gëm, Serigne Touba laa yaakaar, moom laa gëm. Bu dee man nar naa man lekk loo xamante ni nekkul man kase, Yàlla bu mu res. Jomb naa loolu. Wally Seck mooy sama papa.
Li def ci xaalis bi anam?
Barkaat démb la ma tëjil fee biir Ouest Foire, place bu toll ni fii ba fële.
Ñaata la ci xaalis bi?
Bàyyi ma ngir Yàlla, munoo ma lekk si ay wax.
Ñaata la ci xaalis bi?
Ah, xaalis bi saani yi day wax dëgg Yàlla jeex na moom.
Jeex na.
Ñu ngi nii di waaj a beneen ndogu bu xam naa.
Avant koor gi di jeex di ngeen defaat beneen?
Bien sûr.
Fan ngeen koy defee waate? Yoof?
Ñu ngi xalaat mën nañ génn raison yi defee ko fa, pourquoi pas. Def nañ Yoof kay benn kay, ñun dañuy xool feneen ak feneen rek def ko fa.
Non, dem leen fu mel ni ay Tëngéej wala Kër Massar.
Waaw, parce que commentaire yi, dégg nga, kañ ngeen di ñëw Tëngéej ci Zimo, kañ ngeen di ñëw Thiès.
Wala yéen ngeen def, wala ngeen def 3 mois, 3 vendredi ci des, chaque vendredi ngeen dem benn gox.
Waaw.
Même bu dee café rek ngeen tàngal joxe ko.
Mën na nekk. Parce que Barke Serigne Touba Mbacke, mën na nekk, parce que la moo tax boo yi ma gis dañoo sawar.
Sol seen lakos yi.
Waaw, nu xale jigéen ñi ma gis.
Mais nag nee nañ am na ay kii de, ay defante ci biir.
Defante?
Par exemple Jimo day ñëw.
Woote wuñu loolu.
Jimo day ñëw ne benn influenceur bi moo ma neex ba kee neexuma, jël ko teg ko fenn ko liggéeyal ma, ñeneen ñi duñ liggéey.
Déedéet, non, ba nekk ba ñun nekk ñu fa naan yow yaay def lii, yow yaay def lii. Jënd nañ bagage yi, teg nañ ko. Booy kii nii day jël poor bi, kii jël kaane bi, kii toj lii, kii toj laa, mu jeex. Ñu liggéey liggéey bi mu jeex. Sérieusement, waaw, billaahi, lu ma gën a neex si ñoom nag, doo wootee tey dañuy réunion 6 heures pile, teel na ñoo ñëw. Barke Serigne Touba, naar bi dafa dem ba dafa kontaan, parce que fii nii da doon fees dell, wax dëgg Yàlla, billaahi.
D'accord.
Waaw.
D'accord, jëlante bi nekk seen biir.
Lan?
Tiktokers yi góor yi ñoo jël yu jigéen ñi.
Jëlante?
Les tiktokers sont faits pour les tiktokeuses. Tiktokers yi jigéen ñi tamit yu góor yee tax da ngeen doxaanante seen biir.
Non, ah.
Yéen fu ngeen teg lool?
Wax dëgg Yàlla moom, kuy doxaan moom na doxaan.
Bi ngay génn nii tiktokeur la.
Déedéet, non, man moom saani moom saani moom je suis lan booy bul tudd leewaay. Je suis célibataire, maa ngi nii toog, je suis célibataire.
Dama laa bëgg.
Maa ngi nii toog jàng.
Célibataire.
Waaw. Nekku mag, nekku mag.
Jox ma sa Téléphone, jox ma sa téléphone.
kenn. Je suis célibataire. Non, yow Sañ naa yow di nekk ak nit, yow taxaw fi ni naan naa ne man maa ngi nekk ak nit.
Ubbil ma. Ah, lu tax?
Nekku maag nit daf may bàyyi.
D'accord, kon jamono yi nekkoo kenn Nekkoo kenn jamono yi.
buy liir di ma bàyyi. Nekku mag kenn.
Ok, ñu wax ci actualité. Cheikh Niane, guitariste Wally Seck, dafa quitté Subatel, dafa quitté Wally Seck ñëw Subatel ci Sidi Diop. Gis nga ko ci rajo yi.
Cheikh Niang man.
Cheikh Niane mi guitaral Wally, mi ngi ci Sidi Diop.
Wally Ballago Seck. Ay jàññaar, yaa sob sama xarit bi.
Mi ngi ci Sidi Diop.
Kan moo la wax loolu?
Muy yow, xanaa gisoo vidéo yi?
Non.
Gars yi ñu ngi koy TikTok sax di ci wax.
Déedéet, non, déedéet, non.
Pour lan? Pour yow, lan moo tax nekkul ne mënut a ne sa dëgg?
Non.
Lu tax nga ni c'est pas vrai?
Cheikh, non.
Mais Cheikh Niane, c'est un guitariste, non?
Cheikh C'est vrai, mais Wally rek la xam.
War na mën a dem ci Sidi Diop.
Bañ a ka ba Wally tax mu jóge fu mu fu mu dëkk ñëw Dëkk fii, jël doom tuddee ko Wally Ballago Seck.
Oh, sama téléphone mënoon naa kii moo vidéo yi. Am nga connexion?
Jàññaar.
Ubbil moon la.
Jàññaar, bul nelaw sama xarit bi.
Dugg na, dem na, dem na.
Kan moo la wax loolu?
Mi ngi ci Sidi Diop.
Kan moo la wax loolu?
Léegi yow, Cheikh Niane bu demee ci Sidi Diop, lan lay wàññi ci Wally?
Non, parce que dafa mënul nekk quoi.
Lu tax mënul ne?
Sérieusement, li ngay wax ne mënul ne, Yàlla xam na ne mënul nekk.
Ah, léegi lan moo tax mënul ne?
Cheikh Niang bu Wally Ballago Seck.
Waaw.
Jël doom tuddee ko Wally.
Waaw.
Yàgg ak moom.
Waaw.
Non, bàyyi leen loolu waay. Cadre xam naa nag cadre liggéey kese la.
Li danguwul dem sax, xaaral ma woon la.
Bindal.
Bind naa de.
Bindal rek. Léegi Yàlla seede ñu man ak yow.
Waaw, baax na. Cheikh Ñaan dem na nga ne demut. Kii kan la? Lii du Cheikh Ñaan, lii du Subatel Musique. Xaaral léegi ñu ne Mada Diop ñëw ak Sidi Diop. Lii lan la?
Non, da koo fay pour mu dugalal ko son. Da koo fay pour mu dugalal ko. Da koo fay rek, da koo fay.
Léegi la nga wax ci li yow?
Da koo fay te nag leer na ma ni munu koo fay. Baab nañ ko, neexal nañ ko, parce que kii Waly kese ko mun a fay.
Lu tax Waly dong ko mën a fay? Sidi Diop mënut a fay.
Baab nañ ko, neexal nañ ko, def nañ ko lu ne pour mu fay. Pour mu dugal son bi rek.
D'accord.
Waaw.
Donc lan ngay tëjee ginnaaw bi ndogu yi jeexee, rumeur yi bëri na, ñu ne yaa jël, yaa sàcc xaalis ci tiktokeur yi. Sàcc nga, gars yi neen sàcc nga. Dama la kaa rusee woon wax rek.
Diagne Naar, ngir Yàlla bàyyil sàcc bi.
Sàcc nga.
Wax dëgg Yàlla, ah, jëluñu suñu téléphone woon ni ne ko kaa ñu def ndogu lii ak laa. Dañoo def te Yàlla dongu tax.
Waaw.
Ñi nga xamante ne nag dañuy jëf te Yàlla dongu tax.
Waaw.
Ñëw nañ, kontaan nañ.
Waaw.
Mbooloo bi bari na, kar masàllaa. Lii kasa na loon ci ñaan Yàlla. Comprendre nga? Wallaahi dama leen di sant di leen gërëm parce que équipe bi nelawuñu. Ku si mel ni lu
Orange Money, monsieur le ministre. Ah! Yow lii war nga ko tiktokeur yi ne leen dañ laa message Orange Money.
Nga xam nga ni nag
500 000 la de. Ah, xoolal mi ngi nii.
Est-ce que xam nga nag nege Keroog yombal xiyam, journaliste yi am nañ problème keroog yombal xiyam.
500 000.
Yàlla bu leen di jugé, parce que lu fi tas ñoom la, journaliste yi.
Mais booy, 500 000 yi wanoo ko gars yi de. Am gars yi ne leen sàcc nga, randalkat nga.
Lii di kii di Kii di bébé Anta xam ak keneen ak kanam.
Sàcc nga. Bàyyi ma tàggatoo, tiktokeur yi mere nañ la de.
Yaa seytaane.
Yaa jël seen alal.
Wax dëgg Yàlla nag, Diagne.
Waaw.
Ñu ngi leen di bëgg, xam naa na yow da ngay mbalak.
Waaw.
Ah.
Ah, mbalaguma, mais li may dégg nii yëpp rumeur la, li may dégg nii ay rumeur la de.
Non, balaa ñoom ñuy jàpp ni dëgg la, da ngay mbalak wax dëgg Yàlla da ngay mbalak.
Mais mbalaguma nag de, mbalaguma Waaw, léegi yow waxal.
Waxal rek, déedéet, non, non.
Waaw, léegi man mbalaguma, damaa dégg rumeur yi.
Weddil ba pare parce que la moo tax, ah. Waxu réseau dafa garaaw.
Damay mbalak.
Voilà, da ngay mbalak.
Waaw, teewul dégg naa rumeur yi daal.
Waaw.
Tàggatoo la.
Lii lañ ci bëggoon, Diagne.
Waaw.
Comprendre nga, nit ñi ñëw.
Waaw.
Nit ñi kontaan sérieusement, barke Serigne Touba. Parce Ñëpp a ñëw.
Mais Waly ba dugal na ci wala waxoo leen ko?
Ñëpp a ñëw.
Jeex na.
Comprendre nga, wax dëgg Yàlla ñu ñoom luñ dugg rek suñu papa mi ngi si Waly. Comprendre nga, ñëpp a ñëw sérieusement, loolu lañ ci ñaan, Yàlla may nañu ko. Billaahi dañoo dem ba 5000 pains yi manqué. Nit ñi bari ndeysaan ndoguwuñu. Barke Serigne Touba Mbacke dafa ma metti.
Waaw.
Mais nag sant Yàlla la.
Mënoo leen jox ñëpp, li am solo mooy joxe rek.
jox ñëpp Ndogu.
Waaw.
Comprendre nga.
Waaw.
Def nañ lu nice.
Waaw.
Dañuy ñaan Yàlla mu dem ci kanam ak kanam, parce que Lulu bëgg na ko. Lulu nee na ma Zimo, li moom sérieusement moom xola bu mu yem fii quoi, parce que tet yu ñu boole rek dafa garaaw.
Waaw.
Comprendre nga, kon tamit nag bul bàyyi tet yooyu noonu dem quoi.
Waaw, waaw.
Nañ leen téye suñu loxo.
Waaw.
Gérer loolu noonu comme nag parce que nekkul lii kese la, duñu génnee ci koor gi mën nañ tëgg leneen ak leneen, leneen ak leneen.
Macha Allah.
Comprendre nga.
Waaw.
Kon nag sant Yàlla la, Yàlla moo ñu jox cër bi, ku ñu woo nga ñëwal ñu. Sant Yàlla la, Diagne.
Waaw.
Kontaan nañ ñun ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
Jërëjëf frère.
Incha Allah nag ñi ngi joxe réunion biir Radisson nañ koy defee. Incha Allah moom City moom dañuy ñëw moom. Réunion boobu.
Pour ngeen waxtaan li ngeen jot a am ci xaalis ak yëpp.
Mais kii moom ngir Yàlla kañ lay bàyyi xaalis bi?
Waaw.
Ba xaalis.
Waaw, Radisson, waaw.
Yàlla tax nañ woote Diagne Naar def te Yàlla tax, kaay ndogu te Yàlla tax.
Maa ngi tuub.
Sama place daanoo na.
Sew moom mooy dundal man.
Ndax ndogu li place bi daanoo na nii ndax ndogu li.
Waaw, baax na, tàggool.
Génne nañ lépp.
Tàggool.
Jërëjëf.
Merci beaucoup à tous ces Sénégalais d'avoir suivi l'émission avec Jumeau Afia. C'est mon frère, dama ko doon taquiner rek, mais nag yooyu ay rumeur la yu ma dégg. Rendez-vous inchallah prochainement fi nga xam ne moom moo di Albourakh Events TV ak Univers Info TV. Jërë ngeen jëf.